Sëñ Muntaxa mu ne ñu teewal xaaj yi fas yéene hubbi kaamil bi.
Def ko hadiyaab sëñ bi.
Def ko hadiyaab sëriñ bi. Moom kum ko teg ci loxoom moo xam. Te moom xam na ci loxo yam koy teg. Ndax lii Seex Alaaji Mouhamadul Fadal Touré ibnu Seydi Aji Sëriñ Touré moo ko daan jiite. Ak rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Xayri. Ak rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Basir. Jóge ko ca hadara bu tedd ba Daaru Ridwaan. Booba kët Mawlana Seydi Aji Sëriñ Touré benn oto moo fi nekk. Alaaji Basiru Touré mooy ki ko Yàlla wërsëgaloon. Ndax oto boobee histoire la. Sëriñ Fàllu lañ ko waroon a jox. Mu ne:
Sama rakk yi.
Sama rakk yi.
Ku njëkk ñëw Gàmbi.
Ku njëkk a ñëw Gàmbi. Nañ ko jox oto bi.
Bay Basiru dem.
Mawlana Cheikh Mahamadul Basir daal di dem Gàmbi. Ñu jox ko oto bi. Muy taxi mbaar. Moom la oto bi, oto boobu la woon.
Dobson lañ ko waroon, Dobson.
Su fàttewul turu oto ba Dobson lañ ko doon wooyee.
Oto boo xam ne.
Muy oto boo xam ne.
Moom lañ jëlee Daaru.
Moom lañ doon jëlee Daaru.
Luñ fàttali ko ñun.
Ci lim fàttali ko moom.
Bay Bakar dana si ànd.
Alaaji Mahamadul Bakar daan na ci bokk.
Bay Habibu Touré.
Alaaji Mahamadul Habib daan na ci bokk.
Bay Tafa.
Alaaji Mahamadul Moustapha daan na ci bokk.
Alaaji Sëriñ yëpp.
Njaboot ak Alaaji Sëriñ gi yëpp daan nañ ci bokk. Su ñëwee Madinatu Salaam, ànd ak sëñ Fàllu, sëñ Xayri, ñu ñëw ci siyaara bi. Booba 24 bi ñëwagul.
Hitte jiñ ko joxoon.
Hitte jën joxoon siyaara bi.
Njaboot Alaaji Sëriñ gi yëpp.
Njabootu Alaaji Sëriñ gi yëpp.
Jox nañ hitte ci siyaare bi.
Jox nañ hitte siyaara bii nii.
Yéex a ñëw gi.
Yéex a ñëw gi.
Yëpp ay xat-xat la.
Lépp ay xat-xat la te Yàlla nangu na ko.
Waaye xat-xatu jàmm la.
Waaye xat-xatu jàmm la.
Ay siyaare.
Ay siyaara. Ay gàmmo.
Ay céet.
Ay céet.
Ci jamono ju naqadi.
Ci jamono ju naqadi.
Dajale ko ci heure bi.
Ñu dajale ko ci waxtu wi.
Ku ne sa mbokk.
Ku ne ak sa mbokk.
Ñëwee ci julli gi.
Ñëw ci julli gi.
Mën a fekkee loola.
Mën a fekkee loola.
Xam lu ñu ci war ñun.
Xam lu ñu ci war ñun.
Moo tax ñu yéex a ñëw.
Moo tax ñu yéex a ñëw.
Muy ci réew ma.
Muy ci réew moomee.
Diggante Caareen.
Diggante Caareen.
Kër Yoro.
Kër Yoro.
Ñangeen Moodi.
Ñangeen Moodi. Koote.
Fu ne.
Fu ne.
Xew loo xam ne la.
Ci xew loo xam ne la.
Da nga ne xaaral ma def ko ci
Da nga ne xaaral ma def ko ci Tabaski wi.
Ngir mbokk yi.
Ngir bokk yi buñ Tabaski see mën a dajee.
Jamono bu naqari.
Ak jamaano su naqadi.
Ak dellu yombut.
Dem ak dellu yombut. Ñu ne nañ ko def ci diggante booba. Konoon fa ñooy fanaan ci file.
Liñ jàpp fi ñun.
Liñ jàpp file.
Dara du ko dindi.
Dara du ko dindi.
Tey lañ gën a xóolu.
Tey lañ gën a xoolu barab bi.
Tey lañ gën a xam yaakaar.
Tey lañ gën a xam yaakaar ci barab bi.
Yaakaar bi yëpp.
Te yaakaar gi yëpp.
Ñu ko teg seen wayjur.
Ñu ngi ko teg ci xalifatul haam Mawlaaya Cheikh Mahamadul Mansour.
Yàlla fi yàgg te wér.
Yàlla fi yàgg lool te wér te ànd na ngërëmal Yàlla.
Suñu wayjur ni ñu ko doon defee.
Sun seen wayjur nañ ko daan defee.
Noonu lañ koy defee.
Ñoom de noonu lañ fas yéene di ko defee nag.
Jiitu fi Alaaji Amadou.
Jiitu fi Alaaji Amadou.
Alaaji Sëriñ.
Jiitu fi Alaaji Sëriñ.
Nekkal fi waa Daaru.
Nekkal fi waa Daaru Ridwaan.
Bay ñëw ci jàmm.
Ba ñëw ci jàmm ak salaam.
Te ñoom dañ ñëw bu soobee Yàlla.
Te ñoom it ñoom ñëpp dana ñëw ci jàmm ak salaam. Kaamil bi daal ñu ngi koy hubbi ci ndigalal Seydina Ali ibnu Xalifatul Haam Cheikh Mouhamadul Mansour. Ñu ngi koy hubbi ci sa ndigal.
Ni ko suñu wayjur doon defee.
Ni ko seen wayjur daan defee. Noonu lañ koy defee.
Tey bañ xëyee.
Tey bañ xëyee.
Ñaari xew.
Xam na ñaari xew.
Yoo xam ne xëy nañ ci.
Yoo xam ne xëy nañ ci. Doog a ñëw file.
Waaye fii du fi ñu cof.
Waaye file duhut fu ñooy cof. File.
Lépp luñ ne.
Lépp luñ ne.
Baat buñ joxe.
Baat buñ joxe.
Ci xew yooye.
Ci xew yooye. Dañ tudd Misira.
Ndax fii moom.
Ndax file.
Buñ ko tuddee rek.
Buñ ko tuddee rek.
Xam nañ ngànt fépp.
Xam nañ ngànt fépp. Yal na Yàlla gërëm.
Waaye suba ni ki démb.
Waaye ni ki démb.
Lañ waroon a julli si jumaa.
Lañ waroon a julli ci jumaa. Nekk fi ak yéen.
Ba bët set.
Ba bët set.
Waaye suñu wayjur lépp lu ñu doon def.
Waaye seen wayjur lépp lañ daan def.
Yéene ko ci siyaare.
Xëy na ko ci siyaara bi.
Loolu Yàlla matal na ko.
Loolu Yàlla matal na ko moom.
Siyaare bu sëñ Fall loon teew.
Siyaare bu Mouhamadul Fadal daan teew.
Sëñ Xayri Touré.
Sëñ Xayri Touré. Sëñ Basiru Touré.
Yàgg na fee jàng xam.
Yàgg na fee jàng xatmu.
Moom laa njëkk a dégg mu ne.
Moom la njëkk a dégg mu wax ne.
Xatmu Alxuraan.
Xatmul Alquran.
Alxuraan.
Alquran.
Soo ko jàngee.
Soo ko jàngee.
Baat yi ngay yàq.
Baat yi nga yàq.
Boo jàngee xatmu.
Soo jàngee xatmu bi. Mooy kiy mottali kaamil bi daldi ko tëjal boppam.
Njëkk a déggee.
Moom rek ci la ko njëkk a déggee.
Misira gi laa ko déggoo.
Misira gi la ko déggee woon. Mu jàng xatmu bu neex. Ànd ak sëñ Xayri Touré.
Kon loole dara du dëñ.
dara du dëñ. Siyaare bii duut siyaare bu bees.
Siyaare bi le duhul siyaare bu bees.
Siyaare yu njëkk ci àdduna bi, siyaare yu njëkk ci Saalum.
Siyaare yi njëkk ci àdduna bi la. Siyaare yi njëkk ci Saalum ci la bokk.
Képp ku fi ñëw, Yàlla sa xaajo faju.
Képp ku fi ñëw, Yàlla na sa aajo faju.
Ku bëgg ñëw ñëwoo, Yàlla sa xaajo faju.
Ku bëgg a ñëw te ñëwoo, Yàlla na sa aajo faju.
Ku ñëw, koo dajeet, Yàlla xaajom faju.
Ku ñëw, koo dajeet, Yàlla na xaajam faju.
Sëriñ bi Yàlla na fi yàgg, Yàlla may ko fan, Yàlla dimbale ko, Yàlla nga koy dimbale, Yàlla ko Yàlla gën a njaboot gi, taalibe yi, dëkk bi, lépp lu bëgg ci nit, bëgg ci nit ñi, bëgg ci siyaare bi, bëgg ci doomam yi, bu ko dara gàllankoor, bu ko dara yàq, ci barke yonent bi, barke sëriñam bi, moom la siyaare.
Sëriñ bi Yàlla na fi yàgg, Yàlla may ko fan, Yàlla dimbale ko, Yàlla nga koy dimbale, Yàlla ko Yàlla gën a dimbale. Njaboot gi, taalibe yi, dëkk bi, lépp lu bëgg ci nit, bëgg ko ci nit ñi, bëgg ko ci siyaare bi, bëgg ko ci doomam yi, bu ko dara gàllankoor, bu ko dara yàq, ci barke yonent bi, barkeem sëriñam bi nga xam ne moom la siyaare ji muy Muhammadul Fadal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñeen teewal haajo yi Muhammadul Muntaxa hubbi xatmu hubbi kaamil bi.
Bismillahi rahmani alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladzina kafaru
Acuna.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل، إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله